Rajo Bawol Média ca Touba, yéen a ngi en direct ak moom. Nu ngeen gisee màggal gi?
Màggal gi neex rek.
Waaw, na tur yi nan la?
Soxna Ayda Dieng.
Soxna Ayda Dieng, dëkk fan?
Touba.
Dëkk Touba.
Waaw.
Touba fan?
Touba Darou Karim.
Touba Darou Karim.
Waaw.
Xam nga rajo Bawol Média?
Xam naa ko kay.
Waaw, mooy ñëw di leen nemmeeku fii.
Wax dëgg yàlla, màggal gi neex na moom.
Waaw,
màggal gi neex na lool, wax dëgg yàlla, soxna Jaara yàlla lañ ko yàgg a siyaar si rek la lañu ñaan moom. Ci barke Sëñ Fallu.
Da ngeen di wut si ndox?
Dañuy wut ndox, ñu ngi ci teen bi di wut ndox.
Daa mel ne rang yi gudd na de.
Rang yi moom gudd na, waaye nag jaral nañu ko. Wax dëgg yàlla moom jaral nañu lépp, jaral nañu sonn, jaral nañu lu ne. Wax dëgg yàlla nuñ ko mën a siyaar rek loolu la ñuy def. Dëgg yàlla magal gi moom neex nañ ko fekk ay déwén déwén rek, loolu daal la ñuy ñaan moom ci barke Sëñ Fallu.
Moo soxna Aïda Dieng, salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay ziare. Yow yaa ngi ci, yow dafa mel ne da ngay waaj a dugg ci biir. Kon salaamaaleykum. Waaw soxna Fallou, xam naa après damay dem ci baasu kii ba xam dinaa mën a jokkoo ak docteur yeeg yooyu.
Waaw, dana ci baax, dana ci baax.
Maa ngi ci jigéen ñi nga xam ne ñi ngi rang fii bëgg a dugg ci teenu soxna Jaara bi. Waaw soxna si, da ngaa siyaare si? Waaw, di wut si ndox, bëgg a taasu ci barki soxna Jaara rek. Yaa ngi en direct ak rajo Bawol Média.
Bawol Média, waaw. Bawol.
Tur bi nan la?
Man Fatou Ndiaye laa tudd.
Soxna Fatou Ndiaye.
Waaw.
Bàyyi ko fan?
Touba Mbacke.
Touba Mbacke.
Waaw.
Ah, kon dem dañ leen daan màggal si, waaye ren tey da ngeen a màggal si.
Waaw, tey moom dañoo màggal si moom.
Waaye rang gi de gudd na.
Gudd na trop, waaye jaral nañ soxna Jaara.
Soxna Jaara moo ko Soxna Jaara ëpp na.
Billaay moo ko jar. Depuis waaw, ëpp na ko tàkkusaan ba léegi ñu ngi.
Wallaay.
Waaye ñu ngi fas yéene rek. Duy ci ndox mi rek, am ci ndox mi xéwaloo ko rek.
Waaw. Jéem a roy ci soxna Jaara rek.
Waaw, ñoo ngi jéem moom. Tey ñaan nag teewa koy màggal de.
Fan nga dëkk ci Touba?
Touba teenu maam Seex.
Teenu maam Seex, kon yow jege nga Bawol Média, xam nga Bawol Média?
Waaw, waaw, xam naa ko, waaw, foofu laa.
Sama yaay, da ngay wut ndox.
Ndox laay di doom, damaa duwoon saa bi dongom ndox ba mu fees ca fajar ñu sàcc.
Ñu sàcc. Ah, Ah, demal teen baa ngi nii, xéwal gi yaatu na.
damaa jooy bay bëgg a dee. Moo mën a jàllal duggal duy sax na mu rangu wax.
Waaw, ñoom moom wax dëgg yàlla suñu mbokki takk der yi moom seen liggéey rafet na trop. Yombal nañ ko mag ñi te wax dëgg yàlla macha allah. Waaw. Waaw, maa ngi dem xool ba xam dinaa mën a jokkoo ak docteur yi nekk fii. Dafa mel ne fii, salaamaaleykum. Ah, soxna yi na ngeen def? Da ngeen a am ay malade fii? Waaye ñi ngi koy taxawu. Fii lañ gaa am, fii lañ gaañoo am, dañ fee gaañoo wala dañ ko fee indaale wala dañoo feebar? Ah, ci bunt bi. Waaw, yow tur wi nan la?
Fatou Kiné.
Soxna Fatou Kiné, yaa ngi en direct ak rajo Bawol Média. Fan nga dëkk?
Touba.
Sa mbokk moo tawat ñëw fii.
Waaw, sama mbokk Ñu ngi koy taxaw bu baax.
Ñi ngi koy taxawu. Ah, taxaw bu baax.
Waaw, macha allah.
Waaw, noo gisee seen taxawaay nag ñoom docteur yi?
Moom seen taxawaay wax dëgg yàlla rafet na trop nag, macha allah. Ñu ngi ci jàpp bu baax nag ci màggal Ñu ngi ci jàpp bu baax wax dëgg yàlla.
Waaw, ñu ngi ci jàpp ci màggal. Kon macha allah.
Macha allah, billaay suñu xel dal na lool.
Yow ak ñii yéen a ànd?
Non, ñi ànduñu de.
Waaw, kon xaaral ma seet seneen soxna. Sëñ Fallou. Sëñ Fallou, daa mel ni ñii de am nañ mbégte ci docteur yi ñu fekk fii. Ma ne ko ci daa mel ni ñii am nañ mbégte ci docteur yi ñu fekk fii.
Effectivement, waaw.
Wa ñoom man xam naa su ma mënoon a am kenn ci docteur yi nag.
Waaw, moo ciy gën, moo ciy gën. Boo mënee dugg ba ci biir.
Waaw, boo mënee dugg ba ci biir
ñoom ñi nga xamante ni ñooy médecins yi.
Xanaa may jéem a xool sama chef bi ci bunt bi rek. Sëñ Fallou, nga téye tuuti rek ma xool ba xam.
Waaw.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum sama sëriñ. Maa ngi ziare. Alhamdulilah. Yéen dafa mel ne ci docteur yi nga bu nekk fii. Waaw. Sëñ Fallou.
Kilifa gi.
Waa jox nañ ma ndigal ne mën naa dugg ci biir, waaye xam nga fu ay nit di fajoo moom.
Waaw.
Dadul neex a waxe.
Waaw, effectivement.
Waaw, dadul neex a waxe, waaye bu ma mënee am kenn ci ñoom rek, wax dëgg yàlla taxawaay bi de moom ñii fi nekk rafetlu nañ ko lool.
Effectivement, loolu moo
Lii moom lu war a yaatu la, parce que fu mbooloo mu toll nii di daje am ñu ñëw di leen taxaw moom, macha allah.
Effectivement.
Waaw, su ma mënee am kenn ci docteur yi rek.
Waaw, heure bu kii rek boo disponible ñu mën a ànd ak yow.
Maa ngi ci biir nii, maa ngi ci biir, bu fekkee man na ma am kenn ci docteur yi. Salaamaaleykum.
Effectivement.
Sang bi, maa ngi ziare.
Maa ngi ziare. Bu fekkee xam naa am na ku nekk ci ligne bi tam, ma bàyyi ko rek. Damaa mënoo bëggoon a gis kenn ci docteur yi rek. Asalaamaaleykum.
Effectivement.
Sama sëriñ, maa ngi ziare. Alhamdulilah. Sëñ bi, ñun dañuy def reportage, gis liggéey bi rafet lool, ñu taxaw fi laajte ñi nga xam ne dañ fee indi ay malade ñi ak rajo Baol Média en direct. Ñu rafetlu taxawaay bi rek, ñu ne woon nañ jokkoo ak yéen, xool ba xam taxawaay lan moo waral sabab taxawaay beeg antenne médicale bi lan moo ko fi taxawal, waaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Leen ndokkale ci màggal gi. Waaw, antenne médicale bi li ko waral mooy ministère de la santé moom moo ñu délégué ñu ñëw fii nii pour jàpp ci liggéey bi. Bu loolu weesoo, à travers suñu directeur général de la santé, le professeur Ousmane Cissé, moom moo ñu yebal ñu ñëw fii pour mën a jàpp ci liggéey bi. Suba ba léegi nag ñoo ngi ci di jaayante, gars yi ñu ngi ciy gis seen bopp aussi, nit ñi ñuy gis seen bopp ci liggéey bi, lu mucc ayib la, macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax. Am na renfort buy doog a agsi sax, xam naa ci kanam tuuti dina ñëw, ñoom tamit jàpp ci liggéey bi, mooy waa Nioro, dina ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw, sang bi, kon ministre bi moo leen yebal fii. Xam naa taxawaay bi moom. Allo, sëñ Fallou.
Waaw, kilifa gi.
Waaw, taxawaay bi
xam naa bu ñu mënee gën a leeral ci situation yi. Yan cas la ñuy ëpp lu ñuy gis ci seen bërëb bi?
Waaw, sëñ, allo, sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw, nga ne.
Xam naa bu ñu mënee leeral yan cas la ñuy ëpp lu ñuy gis, comme ci âge yi ñuy gën a gis ci seen bërëb boobu noonu, di leen saafaraal seen i jafe, seen i jàngoro.
Waaw, maanaam li ñuy gën a gis mooy ñi nga xamante ne ni maanaam dañuy sonn. Topp naaj bi ba fatigué. Buñ sonnee daal di daanu. Ñu daal di leen secourir nu mu gën a gaawee. Andi leen, jàppale leen, defal leen. Bu laajee ñu jox leen ñu lekk. Ñu jox leen ñu lekk. Cas yooyu daal lañ fi ëpp lu ñuy am, ak ñi nga xamante ni dañoo gaañu, am ay blessure.
Effectivement.
Waaw, ci yooyu lañ nekk nii. Ñenn ñi ay biir yu métti la ñuy jàmbat. Ñenn ñi dañuy ñëw nag andaale fièvre. Ku ci andi fièvre nag boo xam ne day xaw a ëpp loxo, dañ koy yebal ci poste bi quoi. Ñoom ci poste de santé bi lañ leen di yóbbu. Mais pour l'instant moom, ñi nga xamante ni dañoo ñëw ak seen i blessure, am ñi nga xamante ni itam dañuy miir nekk ci rang bi, xam nga rang bi day xaw a yàgg ci jigéen ñi.
Effectivement.
Waaw, ci ñooñu daal la ñu ëpp lu ñuy gis fii.
Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ni explication yi leer na.
Leer na, waaw.
Ci contexte bi nga xamante ni ñoom ci la ñu nekk, mu nekk liggéey bu am solo, waaye itam liggéey boo xam ne dañ koy soxla ci jamono bi, surtout nag.
Sëñ Fallou, ma dina ci dolli ne taxawaay bi moom, foo ko rafetaay bi foo ko takk weesu na ko, ndax ñi ma jot a gisee, ñi nga xam ne andi nañ fi seeni malade, wax nañ niñ leen accueillir rek dal na xel, te loolu mooy njëriñu docteur.
Effectivement.
Waaw, kon docteur, ñu ngi lay sant di la gërëm. Tur wi nan la?
Ablaye Faye la.
Sëñ Abdoulaye Faye.
Direction générale de la santé.
Direction générale de la santé. Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf moom Alaaji Fàllu, moom lañ àndaloon foofa ca Poroxaan. Comme niñ leen ko waxee woon tout à l'heure rek, noonu la ñuy daal di.